Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbir ma daal di nay leer kon, ki di Bassirou Diomaye Faye dafay bokk si les élections. Verdict ba mu daanoo nag, Conseil constitutionnel daal di génne liste bi. Après, patriotes yi def nañ ci ay réaction ak ñenn si ñi nga xam ne nag seen yaakaar dafa tas, ndax dañoo jàpp ne kii di Bassirou Diomaye Faye, comme moo ngi si kaso bi, du mën a nekk candidat. Yooyu yëpp dinañ si dikk dégtal leen bile vidéo, jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si ak lan moo waral lu ne mel, ndax Bassirou Diomaye Faye mi parti Pastef la bokk, te comme parti Pastef tas nañu ko, ana lan moo tax moom mu nekk candidat ba pare boole si tamit nekk si kaso bi, ak élection yi bu amee tamit loolu lépp naka lay demee te mu fekk ko si biir kaso bi? Dinañ si dikk dégtal leen jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si bile vidéo.
Dañuy sàcc élection yi, dañuy labaj élection yi, dañuy def lii, dañuy def lii. Loolu yëpp dañ ko jël teg ko ci suuf. Li ñu war a def mooy def suñu yitte ci dem élection, def suñu yitte ci jël suñuy carte, def suñu yitte le 25 février fajar ñu fees del ci bureau de vote yi, fas yéene wateel Jomaay mu falu, incha Allahu rabbi. Jomaay mooy suñu candidat, nañ leen ko wateel mu falu. Lépp lu ñu defati lu dul loolu ay détails la, daf ñuy tardé, jëmale wuñu fenn. Gis ngeen nekk ci groupe WhatsApp yi di wax loo nga xamee ni day jax-jaxal xelu nit ñi, amul njëriñ. Parce que fi mu toll nii, li ñu war a def mooy bëgg bëre bañ bëre, ñu bëre ñoom daan leen mu jeex. Parce que it ñoom li ñu bëggoon mooy bu ñu kalee Sonko ñu indi coow, élection yi bañ a am. Kale nañu Sonko, bàyyi nañu Jomaay mu dem, nañ leen wateel Jomaay, Jomaay falu. Loolu kese mooy wax ji. Leneen lu ñu def lu loolu, dañ xëy fii ni sàcc nañ élection yi, fekk sàcc ñu élection yi, ñun ñoo voté ji wul. Nañ leen dem voté ji, nañ leen joxe, dañ leen fexee dem voté ji ñun ñëpp, gañe leen premier tour, demuñuy deuxième tour nii jax-jaxee ci 50% ki 55%. Nañ leen dóor 70% à premier tour, carte gi leer nañ, Jomaay toog.
Est-ce que xam nga ni Conseil constitutionnel daanaka fi mu toll moo naa yem ci seggu parrainage rek? Ñëpp lañ wàcc mu jàll. Ñu jox naan ku mënta parler français na mu wareek doo ci def benn faute, yëpp dara du ci dëgg. Ay kuñ tas sa parti ngir dafa def ak terroriste ak dara du ci dëgg. Ñëpp lañ bañ jàll. Ay ñoom ay Serigne Mbuub, Anta Babacar Ngom, ay Daouda Ndiaye, am na ñeneen de, du moom kese de. Xool leen liste bi ñëpp daanaka da gis nga fi mu toll li gënoon a baax mooy 93 yëpp la ñu woon a bàyyi rek comme ñu jàll, comme de kon ndax Conseil constitutionnel dafa war a taxaw réew mi, moom la ko war a taxaw, moo yor baat bu mujj bi. Ñoom kenn tënku leen, dañ leen a tuddee juróom-ñaari saas. Njiitu réew mi maanaam lu leen dara lu dul di leen tabb, tabb kese la man ci ñoom. Mais xam nga ni lii nii ñëpp ñu bëmax, mais bu doon sax tey dañoo dindi lu mat juróom yenn politiciens yi li tax ñu jàll ci yoon, waaye ñoom yëpp lañ bëmax mu jàll rek. Gone yu ndaw yeeg, mbogo mbogo jeeg, caba caba jeeg, mboj mbojoor geeg, caga. Waaye wax dëgg Yàlla lii ko xam 20 candidat, yow yéen 20 candidat ci nga bëgg leen a tànn ci urne, 20 candidat nga war a tirer lu mat 7 millions de bulletins ci candidat bu ne, war a jël ay encre, mu war a ñëw dikk presque 30 et quelques milliards. Ay observateur nga war leen a am ñoo ci fay, ñii ONG yi, ay isoloir nga war a defar lu yu baax yi. La ila kii de kenn mos koo gis. Man di réew mi barke su la, waaye yéen 20 candidat seetlu ngeen ko, 20 candidat, non 20 candidat, mais yéen juróom doyoon na.
Waaw, salaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakatuhu. Waa Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu. Waa mais man de dama bëggoon laaj ndax officiellement document bi dafa génn, parce que maa ngi dégg ñu ne c'est officiel. Naka la officiel? Parce que ba fi mu nekk nii man bon mënu guma addu ci maanaam li nga xam ne ay rumeur laa ko teg pour le moment. Bon, mais bu fekkee ne lii la ñu wax, yaakaar naa ne 20 yi la ñu wax, ñu ne Karim demul. Man première question bi may posé mooy lan moo tax, lan ñu jàppee Karim? Karim lan moo tax mu dem? Parce que Karim benn recours la ñu am, réclamation la ñu am contre candidature am, mooy affaire mooy bu bi Cheikh Tidiane te kii nu mu Thierno Alassane Sall wax, mooy double nationalité boobu, bi nationalité boobu, ndax loolu moo tax ñu téye ko, waaw wala déet? Beneen bi mooy Diomaye Faye. Diomaye Faye moom bu fekkee ne maanaam problème am waru poser, parce que comme règle na léppam, c'est en règle, mais dafa am benn cas boo xam ne benn situation boo xam ne moom mu ngi koy dund.
Moom mu ngi en prison, mu ngi am huit chefs d'accusation yoo xam ne mu ngi ci ndoddam, te yëpp dafa possible dem kii de nu mu tuddati, cour kii nu mu tuddati, ñu juger ko en criminel, de chambre criminelle. Bon, loolu mu jaaxal moom nan lay mënee dem ci ay élection. Loolu moom dina ma jaaxal parce que à deux reprises xaw ma rejeté nañu demande de mise en liberté provisoire boobu. Donc mu dekk daal ay questions yoo xam ne xam naa ne daal des na ci war baax. Man jàngat yi ma am ci ay xam naa ne mënugu ma ko def fu mu nekk nii, parce que résultat globaux yi génnul, résultat officiel man gisuma ko ma document. Fekk gisuma document nag du ma ci mën a addu bu addu.
Professeur, waaw, li ngay laaj nii de lu mat a laaj la, te li nga leeral yi de lu mat a leeral la. Mais wax dëgg Yàlla, loolu bu fekkee am na moom, sa waay, man de wax dëgg Yàlla déception laa ci am, te it lu ma gëmul woon moo am, te it lu ma buggul woon moo am. Vraiment, Bassirou Diomaye Faye du koo xamante ni dafa war a mën a bokk ci élection. Pastef, képp ku ci bokkoon te képp ku ci sa signature nekk foofu, wax dëgg Yàlla waruloo bokk ci dara. Kon vraiment li ñu ko jàppee warul woon mën a ne. Kon li ñu teg ci ndoddam waru ko woon mën a ne. Mais lii kenn xamul lu mu doon quoi. Su fekkee officiel na bokk, yow li ngay laaj ñu bokk ko laaj, bu fekkee am na.
Waaw, salaam salaam face aux activistes. El Hadji Moustapha, nuyu nañ la bu baax a baax, Tanor la. Waaw, document officiel day, ah, defe naa document bi ñu publier day document officiel la, parce que gis naa ci ampliation bi, am na aussi tampon bu ci nekk, am na aussi tampon greffe bi. Bon, mën nañ jàppangul ne document, même su fekkente ne y a pas encore eu de déclaration, mais document officiel la. Waaw, mais li nga xam ne moom la ñu téye Karim mu ngi ci kaw motif yi. Boo xoolee, boo liiree motif yi ca kaw a kaw a kaw lañ ko téye, mu ngi ca kaw. Bu fekkee dañ ko téye, parce que bind nañ ci kaw ne motif biñ ko téye mooy moment bi nga xam ne dafa defoon déclaration sur l'honneur que ne moom yorul nationalité. Moment boobu c'était, je pense, le 21 xaw ma 2023 bi ñuy def déclaration sur l'honneur bi. Donc moment boobu dafa fekk nationalité am, double nationalité am déchargé wuñ ko ba léegi. Donc ce qui veut dire que bi muy def déclaration de l'honneur bi boobu mu ngeeg woon ak double nationalité am ba léegi. Loolu lañ bind ci motif bi ci kaw. Et que donc par conséquent loolu dafa annuler déclaration sur l'honneur bi, et donc par conséquent bu déclaration sur l'honneur bi annulé woo, candidature bi kenn du ko recevoir. Loolu lañ bind ci kaw motif bi, ah, c'est ce que j'ai lu. Maintenant, concernant Bassirou Diomaye Faye, huit chefs d'accusation yooyu tege ci kawam, le Conseil constitutionnel, man dama jàpp ne rek droit la war a droit rek lay juger. Ah, est-ce que les candidats sont recevables ou pas? Dafa def déclaration ne candidats yi ñoo recevable. Maintenant, à charge nag pour le ministère de l'Intérieur, à travers le code électoral, d'appliquer maanaam le code électoral. Léegi nag li ñuy xool mooy code électoral lan la wax ci candidat boo xam ne dafa nekk dans les liens de la détention, mais kenn jugé gu ko aussi. Attention, il n'a pas encore été jugé, mais il est quand même dans les liens de la détention, te ba léegi génnagul, mu ngi mandat de dépôt. Te man personnellement li ma gëm mooy tant que présidentielle yi jeexul du génn. Man loolu laa gëm. Maintenant, li ci kanam rawuli bët, on va voir comment les choses vont évoluer, comment le système judiciaire et le système légal va s'enclencher et qui va être éliminé et qui va continuer. Voilà, li ci kanam rawuli bët.
Waaw, salaamaaleykum. Waa sëñ bi, xam nga dafa am ay laaj yoo xam ne yu bare ak xalaat yu bare yoo xam ne mënees na ko, ay jàngat yu bare mënees na ko ci def. Xam nga Diomaye Faye dañu ko def mandat de dépôt. Def ko mandat de dépôt. Li tax ñu def ko mandat de dépôt muy huit chefs d'accusation. Te fi mu nekk nii jugé guñu ko. Comme jugé guñu ko nag, vraiment amul casier judiciaire am du nekk loo xam ne dafay am lu si ñuul loo xam ne da koy xañ mu mën a war a dem ci ay élection. Kooku moom dans ci normes yi loolu mënu def. Mais il se trouve que comme il est en prison, te chef d'accusation yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, mu nga xam ne bu ci nekk dafa war a dem ci nu mu tuddati, dafa war a jàll ci devant la chambre d'accusation, chambre criminelle, pour ñu juger ko.
Loolu mën na tax ba fi mu nekk nii juge bi mu xañ ko droit mu dem ci ay élection. Loolu moom defe naa loolu ku mel ni Imam Boy war na ñëw mën nañu leeral loolu. Mais ba fi mu nekk nii, si ma jàngat ak li nga xam ne lu néew li nga xam ne xam naa ko ci droit, xam naa ne juge bi moom du ko may liberté provisoire, parce que liberté provisoire mooy ne xëy na dina mën a dem ci kii, mais comme dafa nekk dans les liens de la détention ba kon ba fi ñuy nekk nii moom am na par rapport ak dem élection léppam mat na, mais léegi dafa am moom yoon beneen leneen loo xam ne dañ ko teg ci ndoddam, loo xam ne ter na ko, dina ko xañ ëllëg mu war a génn ba dem ay élection. Man loolu moo tax ma ne jàngat bi nañu xaar, waaw.
Moo ngi noonu, comme ni ko patriote yi di waxee, sàcc élection moom jërul dugal ci xelu nit ñi. Jamono bi daal na ngeen focus ci kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax moom mooy Sonko, Sonko mooy moom. Lu si lu ne mel la patriote yi di wax. Yeneen li nga xam ne tamit daal dinay am ay jàngat yi nga xam ne suñu mbokk journaliste yi daal dinañ koy def, mooy que ne kii di Bassirou Diomaye Faye, buñ tegee mbiri si yoon, élection yi bu jaaree yoon, mën naa gagné premier tour. Waaye nag du ne force da gagné premier tour, mais mën na nekk. Te bu deuxième tour di am tamit, moom Bassirou Diomaye Faye mii dina bokk si ñuy dem deuxième tour. Sondage yi wane na ko, ndax kii di président Ousmane Sonko, képp ku mu nekk sa ginnaaw, jàpp nañ ne yile élection moom gisuñu dara lu la koy teree gàddu. Mu nekk nouvelle boo xam ne tamit dina neex lool si patriote yi nga xam ne nag dinañ woy dem voté li ji kii di Bassirou Diomaye Faye.